Gannaaw ba 8 heures jotee, mbokk yi, ba tegal ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall.
Mbaa dalu nga bu baax?
Alhamdulilah.
Mbokk auditeurs yi laajte nañ la ba sonn.
Waaw, yow tamit namoon nga ma ndax keroog bi ñu dajee Tiwaawoon gis naa teral yi ma fa teral.
Waaw, gis nga.
Jaajëf Fall.
Jërëjëf.
Ñu gërëm ñëpp ñi yeewu ndog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak xeex ak ger ak lubal koppari askan wi waral état bu Sénégal taxawal kuréel gu ñu duppee pôle judiciaire financier. Kuréel googee nag ay magistrat seq ga. Tey jii la leen ministre bi ñu dénk wàllu yoon di dalal ca kanam tuuti ca ministère de la justice. Forum civil rafetlu ko kuréel googee, waaye di artu mu bañ a doon ngànnaay ngir xeexeb noon politique. Wàllu koom-koom, 8000 milliards yu état Sénégal warloog ay créanciers ci bitim réew, fii ci biir réew mi lu ëpp 3000 milliards, muy kon jafe-jafe ñeel doxinu réew mi. Daan ci ànd ci kanam tuuti ak xam-xamam màcc ci wàllu économie. Route nationale 3 bi bari accident lool, 20 bakkan yu rot ci lu yées weer moo waral waa ndàngal ma amal bëccëgu ñaan ngir borom bi fànq lu ni mel. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal. Wàllu culture, Kumba Sandiane Faye. Ci wàllu yéenekaay yi la ñuy jeexaleeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Amady Ndiaye moo ne ci technique bi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak kuréel gi nga xamante ni mooy kuréel gu ay magistrat seq, ñu taxawal ko ci réew mi ngir xeex ak ger, waaye it ñiy luubal koppari askan wi. Pôle judiciaire financier boobu nag ay magistrat seq ka, tey ji la leen ministre bi ñu dénk wàllu yoon di installé. Ana mooy gën kuréel, yan xeeti jalgati lay rëbb ak it lu ko wutaleeg xëy yi? Leerali Ibrahima Diame.
Pôle judiciaire financier benn chambre d'accusation la bu nga xamante ni ñoo ngi ko logé ci tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru. Moom nag mu ngi am benn parquet financier bu nga xamante ni liggéeyam moo di saytu bépp question bu nga xamante ni mu ngi jëm ci wàllu njombe ci lu jëm ci économie ak finance. Am na tamit benn collège bu ñuy duppee collège des juges d'instruction, am benn chambre de jugement financière, am itam benn chambre d'accusation financière, waaye itam am na chambre d'appel financière. Ci juillet atum 2023 ci nguuru Macky Sall la ñu defoon projet de loi ngir modifier loi bi nga xamante ne moom moo taxawandi woon lii di CREI yi. Waaye nag 8 fan ci weeru août 2024, ci réunion bu njëkk Conseil supérieur de la magistrature ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, ci la ñu jël ay dogal yu am solo yu nga xamante ne tax na ñu nommé juge yi nga xamante ne ñoom ñoo war a ŋànk pôle judiciaire financier bi. Taxoon sax ñu taxawal kër googule ba liggéey bi rek moo ci desoon, te liggéeyam aju ci traquer crime financier yi fii ci Sénégal. Waaye li ko wutale ki CREI mi mu remplacé moo di ne pôle judiciaire financier dafa intégré li ñuy duppee double degré de juridiction, maanaam képp ku nga xamante ni itam tuumal nañ ko ba daanal ko première instance, am na possibilité def recours.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Pôle judiciaire financier boobu nag moom kuréel la gu baax lool, mooy gis-gisu waa Forum civil, bokk ci kuréel yi ko doon sàkku ci réew mi. Waaye dañuy sàkku it ci weneen wàll ñu ne mu bañ a doon ngànnaay ngir xeex politique ab wujj ci wàllu politique. Abdoul Malick Bousso bu Forum civil la ñu càndal ak Makumba bi.
Bébét la woon bu société civile, surtout Forum civil, yàgg na laaj pouvoir bi fi jógee nañu installé benn parquet financier bu mën a saytu ñaawteef ak yenn njombe yi nga xamante ne sur le plan économique ak financier ñi ñu dénk yenn mbir yi daawoon nañ ko def te CREI yi waroon di ko doon traité. Jotoon na ñu mun a indi ay juridiction yoo xamante ne seen standard dëppoo nag li ñuy def ci àddina si, parce que dañ ñun Forum civil dañoo yàgg laaj anam yu mel noonu, fekk bu ñuy topp ñenn ñi nga xamante ne am na lu ñu leen dénk, war leen laaj yorin war nu mu demee, fekk ay magistrats yoo xamante ne xarañ nañu, tàggat nañ leen ci mbir yooyu, ñu mun a saytu domaine yooyu, mun ñee ci indil ay leeral yu wóor, parce que magistrat moom mooy toppe, mooy àtte. Politicien wala ka ñu dénk ab nguur, loolu du domaine am. La cay ñuul nag mooy xëy na ñaari agenda yi xaw a méngoo. Dañu installé pôle judiciaire bi pour mu war def tàmbali liggéeyam, te en même temps ñu war a dugg ci ay élections, te mu mel na ñi ŋànk nguur gi actuellement dañoo nekk ci xoxatal ñenn ñi fa nekkoon.
Mu nekkoon gis-gisu waa Forum civil yi artu ci boobu pôle judiciaire financier bañ a doon ngànnaay xeex ci politique. Wàllu koom-koom, 3 at yi nu dëgmal, Sénégal warloo na ak ñu ko lebaloon bitim réew 8000 milliards. Waa fii ci biir Sénégal lu ëpp 3000 milliards, muy kon bor diis lool ci koom ak doxinu Sénégal. Mamadou Diaw Bari la ñu ci àndal ci leeral. Moom dafa bind ab article ngir waa Sika Finance. Ñu teewlu koog Makumba Bey.
Waaw, mooy maanaam koppar yi ñu war a fay ci yoo xamante ni ci ay dette lañ ko jëlee woon, mu ngi toll ci 8124 milliards, mooy yoo xamante ne ñun ñoo ko jëloon ci ay bailleurs de fonds. Te montant boobu, boo ko xoolee en dollar, mi ngi toll ci 13,65 milliards. Te ci montant boobu, boo ko xoolee ak loo xamante ne Sénégal tey loolu la endetté wu, parce que tey endettement Sénégal mi ngi toll ci 13 773 milliards, mooy dette publique bi. Cette 13 773 milliards, alors que dañoo war a rembourser 8124 milliards. Donc boo xoolee 8124, mi ngi représenté presque 60 % de notre dette publique. Kon nekk na loo xamante ne dafa diis, dafa bëri. Te boo xoolee ci dette boobu noonu, am na benn partie bu ñu woowee dette extérieure ak dette intérieure. Mais dette extérieure moo ko ëpp doole, parce que dette extérieure bi mu ngi toll ci 60 %, par exemple 59 % de total de remboursement bi ñu war a def, parce que moom déjà 4772 milliards la ñu war a fay ñoo xamante ni ci biti lañ nekk, maanaam ay Banque mondiale, FMI, ay ñoo xamante ñoo jëndoon suñu eurobond yi, ñoo ñu joxoon xaalis ci eurobond yi ak waa créance bilatérale entre pays yi ñu defoon. Ñoom dañ leen war a jox 4160, ñoom dañoo war a récupérer 4079 milliards ci suñu xaalis, parce que ñoom ñoo ñu ko lebaloon. Léegi ñun bu ñu leen di fay, dañ leen fay xaalis boobu ba pare ñu fay leen tamit ay intérêt. Léegi te xaalis boobu noonu tey, boo xoolee, bu dee dañ ko doon jël par année, cela veut dire que donc 2025, 1313 milliards, 316 milliards la ñu war a fay, 1850 milliards la ñu war a fay en 2026 et 1598 milliards la ñu war a fay en 2027.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, haut représentant bu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di soxna Aminata Touré doon na janoo démb ak taskatu xibaar yi. Ci ay kàddoom, sàkku na ci askan wi bu keroogee 17 novembre 2024 ñu woteel ci lu yaatu nguur gi fi ne ngir may ko kàttan ci Assemblée nationale. Loi d'amnistie bi sàkku nañu far ko. Ci weneen wàll, muy sàkku ci Amadou Ba mu leeral alalam askanu Sénégal, naka noonu ci procureur mu baral jéego yi ñeel rapport Covid 19. Soxna Aminata Touré, ñu teewlu ko. Amoon nañ yéene teewlu ay kàddoom, dafa mel ni élément bi teewul ci wolof. Amady, ñu ngi ci jégalu bu baax. Du ñàkk ci yeneen jotaayu xibaar ñu ànd ak soxna Aminata Touré. Ñàkk teew googu mooy dàqit tontu bi, ndax it kii di Zahra Iyane Thiam amoon na tontu bu mu indi jëmee ci moom, xamal ko ni bu dee leeral jëm ci alalu Amadou Ba, moom moo ko ëppoon responsabilité fuuf ci jamonoy président Sall. Ci it am na rapport ci seen kàddu ñoom waa Amadou Ba, rapport bu ko joxoñ moom soxna Aminata Touré bi muy nekk présidente Conseil économique, social, environnemental. Dinañ ci àndaat ci ñaari kàddu yooyu yëpp ci yeneen jotaayu xibaar. RFM, 8h11.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Gàmmu Tiwaawoon, juróom-ñeenti doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci tali yi, 61 ci accident, mooy bilan bu waa sapeur pompier def. Seen taxaw yi jëmee ci askan wi ñëwaat nañu ci séddaleem ndox mi, taxaw ay malade ak yeneen. Porte parole bu sapeur pompier, soxna Khoudia Ibrahima Mar, ñu teewlu ko Haj Ndiogu Diène.
La Brigade nationale des sapeurs pompiers, depuis mu ñëw activé li ñuy wax poste de commandement am fii ci Tivaouane, jot na def ci lu toll ni 159 ci ay intervention. Ci lim boobu, 61 ay accident de la circulation routière la. Fii may wax ak yéen, nga xamante ni gàmmu nañ démb, tey di le 16 septembre 2024 ci 18 heures, limu ñi nga xamante ni am nañ ay gaañu gaañu ci l'accident yooyu toll na ci 248 nit. Malheureusement tamit, ci lim boobu noonu, juróom-ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Brigade nationale des sapeurs pompiers, depuis mu nekk fi, mi ngi taxawu askan wi ci mayam ndox mi, ndax fu mbooloo dajee, demande bi day gën a bari. Fii may wax ak yéen, jot nañoo maye ci lu toll ni 712 mètres cubes d'eau, maanaam 712 ci mètre cube d'eau yoo xam ne may nañ ko population wu Tivaouane, Thiénaba bi ak Kaolack. Waaye yemuñu ci loolu, ay consultation gratuite def nañ ko, maanaam nga ñëw faju, ñu consulter la, may la garab, nga dellu te doo fay dara. Depuis le 13 ñoo ngi koy def. Fii ñu toll nii tey le 16 ci 18 heures, jot nañoo faj lu toll ci 580 ci ay malade. Ci lim boobu tamit, 17 ay militaire lañu. Maa ngi ñaan wala di wax ci kàddu Brigade nationale des sapeurs pompiers que am na ñoo xamante ne ni commencé nañoo dellu seen kër yi, yoon yi xat na.
Ñu ngi leen di woo ci prudence, ci respecter code de la route, ci daw ndànk, ci bañ a yàkkamti, te xam ne ci gàmmu la ñu jógee.
Mu nekkoon porte parole bu sapeur pompier bu Sénégal, soxna Khoudia Ibra Mar, ci bilan bi, waaye it taxaw gi nga xamante ni mosuñ cee jóg ñoom sapeur pompier jëmee ci askanu Sénégal ak it ay digle ci moytu gi. Accident yi nag, ni ñu ko waxee, bari na ci route nationale 3 bi, ñetti bakkan yu rot ci saa si ak ñu amee gaañu gaañu yu garaaw. Loolu mu ngi amee ci booy tolloog Dieng yi bët gànnaaru Sénégal. Benn minicar bu doon xelu xelu yu takku, benn ci pneu ya kalaate. Am na ci nag ay malade yu wala ay blessé, ngeen baal ma, yu nu rawale yóbbu hôpital Ourossogui, ñett ñu faatu. Ali Bandel Ñang.
Accident baa ngi amee ci RN3 bi, diggante travaux Dendudi ak dëkk bi di Danthiady. 16 doomi aadama ñoo di victime yi. Ci ñoom nag, ñetti corps sans vie, maanaam ñetti doomi aadama yi nga xamante ni ñàkk nañu seen bakkan. Bañ leen ko yëgalee la sapeur pompier yi daw ak seen ay ambulance wutali bërëb ba. Ba ñu yeggee kon, ñu demi seen pexe ngir génne ñi nga xam ni ñoo coincé woon ci biir oto bi, ak njàppandalu yenn ñi nga xamante ni bañ fa rombee dañoo wàcc seen oto ngir jàppale leen. Ba ñu yeggee ci bilan bi nag, daanaka juróom benn doomi aadama yi gaañu gaañu yu méttee métti la ñu amee. Ba ñu daal leen buub, dugal leen ci ambulance su sapeur pompier yi, daw ak ñoom ci centre hospitalier régional bu Ourossogui. Bi gendarme yi bawoo brigade territoriale Ourossogui yegsee, tàmbale constat bi, jàppale itam ngir kon acheminer yeneen juróom-ñaari doomi aadama yi nga xamante ne am nañu ay blessures yu xaw a yemamaay. Fu mu nekk nii nag, ñi ci xibaar yi nga xamante nag jot nañ koo taataan mu tukkee ci làmmiñ ñenn ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir oto ba, xamal nañu ne chauffeur minicar bi dina doon daw bu baax laata ponam bi ci gannaaw daal di éclaté, mu daal di ñàkk contrôle oto bi, mu oto bi daal di def ay tonneau. Fii mu nekk nii, fii léegi ñuy xamandi lu ci gën a leer ak l'enquête bi nga xam ni waa gendarmerie ubbi nañ ko. Ñu jàpp ni rek ñetti doomi aadama yi ñàkk seen bakkan ñoo nga ña denc ca morgue hôpital régional bu Ourossogui. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Bari waaye accident yooyu rek, rawatina ci national 3 bi, moo waral askan wa dëkkee Ndangal ma ci njiital kilifa diine yi Medina Sarr doon amal bëccëgu ñaan ca Njama Fall. Babacar Diouf.
24 bakkan yu rot ci lu matut 10 fan ci tali bi dafa ëpp, le président conseil départemental bu Bambey xamle, Babacar Ndiaye, di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy këru diine yi ci dëkk bi ñu yëkkati ñaan.
Mooy que ni am na accident yu bëri yoo xam ne dafay am ci réew mi. Te accident yooyu nag, suñu commune daf ci muccul, ndax ci biir mois de septembre bi rek seetlu nañ ni am nañ ci au moins juróomi accident, te juróomi accident yooyu am na lu ëpp ñaar. Te loolu, ginnaaw bu ñu mesures yi ñuy jël, yi autorité di jël pour accident yooyu bañ a amati, ñun nag ay jullit lañu, ay jaamu Yàlla lañu, donc sañ nañu tàllal suñu loxo ñaan. Loolu moo tax ci sama discours ma ñaan sëriñ bi, ma ne ko dañu bëgg ngeen organiser ay séances de prière.
Njabootu Maam Ñàkkur Sarr ci Mérina Sarr, di dëkk diine bi nga xam ne moom moo gën a jege fi accident bi amee woon ci altine jee, ne dimanche bi di ñëw de dinañ yëkkati ay ñaan jëmale ko ci accident yi ak lépp luy tukki bu jaarul ci yoon. Xalif bi mu ngi ko xamle bi ñuy def cérémonie officielle bu gàmmu gi.
Nee na ñu ngi fas yéene nag ñaan Yàlla.
Leen fàttali ne dimanche incha allahu. Bu dañu daje fële ca Njama.
Daañu daje ci Njama.
Ñaan ci accident yi, demam géej gi ak yi ko niru. Ngeen xam nag ne wërsëg.
Wërsëg.
Gaaw
Gaawtu yoru ko.
Ci cérémonie officielle boobu sax la njabootu Maam Ñàkkur Sarr yëkkati kàddu di ñaawlu comportement RTS ci seen bés bi.
Waaye daal seen na seer goo xam ne daal bëgg nañu daal, te bu dee rajo réew mi la, dañu yaakaar ne moo gën a mën a yomb yéen rajo yi nga xam ne privé ngeen. Te RTS moo war a gën a yomb, ndax moo fi nekk réew mi, te xaalis réew mi lañ koy doxalee. Wala itam bu dee benn xaalis itam lay jóge ci réew mi ñëw fi itam, état bi ko moom, état bi ñëpp a ko bokk. Ñu bëgg daal ñu jàppale ñu ci baax a baax baax. Boobu daal am nañ ci kii lool, ndax at mu nekk gàmmu Mérina ay yeneen média koy yóbbu ci monde bi.
Ci cérémonie officielle boobu tamit la comité d'organisation bi xam na ne ñàkkum ndox mi de tar na fi te lu leen métti la. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM Sport.
Geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi laa dellu ziar Adja.
Bismillah.
Nu dooree ak footballu gone yi am 20 at ci tournoi UFOA bi. Sénégal daal dinaa dóor démb Mali 2-1. Loolu nag tax mu jiitu kon si groupe bi. Ñii di gone Serigne Saliou Dia yi nag, Fallou Diouf ak Abdourahmane Dia ñooy ñiy dugal seeni ay but. Seen entraîneur Serigne Saliou Dia jàngat na li gën a mi wane ba yëf ya jeexee.
C'est vrai qu'on est très satisfait. Pourquoi? Parce que notre objectif, c'était de commencer par une victoire.
Satisfaction lañ am ci match bi ndax suñu objectif moo nekkoon tàmbali ak victoire. Xam nañu nag nekkul woon lu yomb ndax équipe Mali nga taseek moom premier match bi du yomb.
Équipe bu mën jouer la, dóor nañu sax lu yàggul, xam ngeen ko. Moo tax daal xamoon nañu du yomb. Waaye duñ def suñu bopp yi ne affaire yi jeex na, li des bëri na, li des sax moo ëpp fuuf. Dóor premier match bi moom taxul nga qualifié ci Coupe d'Afrique googu, te Coupe d'Afrique boobu lañ bëgg a dem, ndax xam ngeen ko, ñun ñooy champion en titre yi, bëgg dem conserver titre bi. Fii lay tàmbalee nag dóor Mali. Léegi li des nag faaw ñu gën a liggéey, gën a jublu kon ci liggéey bi, ndax xam ngeen ko, bu ñu nelawee rek après Mali bu dóoree day compliqué ci poule bi. Am nañ mbégte daal ci match bi te am nañ yaakaar bu baax a baax ne dinañ qualifié. Loolu mooy suñu objectif, loolu moo ñu fi indi te dinañ def lépp ngir dem ci ba jeex.
Donc c'est pourquoi que on espère aller au bout pour essayer de qualifier cette équipe et pourquoi pas essayer de gagner ce tournoi.
Geneen jongante bi alxamis lay nekk seen diggante ak waa Gambie ngir nag matale seen phase de poule. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm si wàllu beach soccer ak tirage phase de groupe Coupe d'Afrique bi nga xam ni beach soccer ba nga xewee ca Égypte, ñeneen dinañ ko amal alxamis ji ca Caire ngir nag ñu mën a xam ñeneen ak ñen ñooy bokk poule ak naka lañ koy daal ji kon doxalee. Leneen itam si wàllu football bi moom moo di CAF, muy Confédération africaine de football bi, nee na ñetti réew yi di Kenya, Ouganda ak Tanzanie ñoom ñoo ñu boole kon ñu daal di organiser CHAN bi, mooy Coupe d'Afrique bi ñu jagleel joueurs yi nekk si continent africain bi di fi football. Ñu ne nag dina door ci 1 fan ci weeru février ba 18 fan ci weer woowule ci atum 2025. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm si Ligue des champions ak ndorteelu jongante bi ci anam bu bees bu ñu ko tëggaatee, muy doon mini championnat bu ñu ca génnee soogam jëm ci phase élimination directe yi. Tey Juventus bu 4 waxtu tegalee 35 mooy de jongante ak waa PSV Eindhoven. Ñii di waa Bayern Munich itam dinañu laale ak waa Dinamo Zagreb. AC Milan jongante ak ñii di waa Liverpool. Real Madrid moom Stuttgart lay kon daal di rek dajal si boobule jongante. Dinañu ko yeggali kon àllarba ak alxamis ngir jeexal pàcc bu njëkk bi. Karaté la ñu koy tëjee Assane. Ñu bokk ci fédération ba nee nañu dinañ amal conférence de presse tey jii si 4 waxtu jotee ci stade Léopold Sédar Senghor, seen bureau ya foofa, ngir xayma lañu demoon bokki ca championnat d'Afrique ya. Léopold Sédar Senghor nag di stade boo xam ne daal dañu nekkaat ci taxawu ak yeesalaat ko, ndax dana fi ne nii daanaka at a ngi nii ñu nekk ci liggéey ngir def ko stade boo xam ne dina mucc ay bu ñu mën ci amal Jeux olympiques de la jeunesse yi, moom ak Iba Mar Diop bi ñu daal di kon tojote ba mu mokk rumbax ngir yëkkati fa stade bu bees. Loolu itam bokk na ci li tax dëkk bi mën a tàggat yaram, waaye itam buñ ca boole stade Babacar Seye ca Ndar mu gën a baax.
Mu gën a tii. Jërëjëf Malal, di la masaw sa soj moom sojom tooy la de. Non, moom mooy baxal buy bi ak bisaab dina ci baax.
Ak poos yi bët.
Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg soxna Kumba Sanjaan.
Dal leen ak jàmm. Écrivain sénégalais bi di Idrissa Sow Gorkodjo amaat na beneen raaya. Moom daal dina remporter ñaareelu prix concours international de nouvelles ca quatrième édition prix Malachi Cyril bu Ngulu bi 2024 ca Congo Brazzaville ak nouvelle bi mu duppee Jeruka, woote gi muy amal ngir ñu gën a daal di càmm alam gi. Ñu déglu Idrissa Sow Gorkodjo ak Salamata Ousmane Diallo.
Bindukat gëstukat la. Da ngay nekk ak nit ñi, waaye léeg-léeg doo nekk ak ñoom. Da ngay seetlu, da ngay gis lu dox ak lu doxul. Lu doxul li nag da ngay bind pour yee nit ñi. 2020 Cameroun organisé woon na benn concours, ñu ne nit ñi bind sur la citoyenneté, maanaam wax ci naka la nit di nekkee ci dëkkam, ci réewam. Ñu bindoon loolu nag, ñu sargal ñu. Ren également 2024 Congo Brazzaville ñoom tamit ñu organisé benn concours. Dëkk bu mag la, xam ne ay bindukat yu xarañ ñoo fa nekk. Ci Kaya Utamsi, Théophile Obenga, damay woo rek Jean-Pierre Makuta, Pierre Semou, damay woo Cyril Malachi Ngulu bi nga xam ne prix bi ma remporté bi turam donc lañ ko jox. Newoon nañu dañoo bëgg bindkat yi bind ci lu tubaab di wax l'environnement. Ñu seetlu ne que tey adduna bi, monde bi dafa yàqu, àll ba nit ki yàq na ko. Boo xoolee planète bi da ngay gis ne garab yëpp jeex nañu, da ngay gis ne suuf yëpp dee nañu, da ngay gis ne dex yëpp pollution moo fa nekk. Man nag ma bind sama texte, dama jël benn village boo xam ne bu njëkk ba waaye dëkk bu rafet la woon, garab yi bëri, ndox mi naat, nit ñi di béy di dund, dara manqué wul. Gars yi jóg rek yàq dëkk bi, gor garab yi, di tilimal, di lakk, di def lu ne, lépp jeex, xiif ñëw, feebar ñëw. Ma xalaat loolu il faut que mu deñ, fexe daal bind. Donc feebar bi bu ñëwee nag mel ni virus corona rek commencé di rey nit ñi, gars yi jaaxle, gars yi tiit.
Gars yi commencé di dellu ci Yàlla, ñu tiit. Am na benn waaye ma leen naan ah, su leen jëmbatee fii ak 3 weer rek garab yi wala 2 weer bi liquide bi sève bi ba ngeen ko naanee rek, yéen ñëpp di ngeen wër.
Ñu wax leen bureau jëm ci droit d'auteur ak droit voisin Afrique sowu jant daal di amal ab déclaration boo xamante ne ñoom ñoo ko bokk jëm rek ci intelligence artificielle. Ana naka lañ ci mën a sukkandikoo ba mu jural adap Afrique njëriñ? Ñoom ñooy signé ko: Bénin, bu Burkina Faso, bu Côte d'Ivoire, Office malgache, Société sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins, naka noonu bureau bu Nigéria ak bu Togo. Ñu amal ay recommandation ci déclaration boobee. Intelligence artificielle, naka lañ ko mën a jëfandikoo te du leen lox? Fii la ñuy yem tey, dig daje ëllëg.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa axlu projet di ñoom Diomaye ak Sonko la ci seen projet ba L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bari na fuñ ci bokkee gis-gis ak waa FMI. Bi yéenekaay bi, waa FMI di Fonds monétaire international, ci seen recommandation yi def jëme ci réewum Sénégal, bari na fuñ ci méngoo ak orientation yu ñoom Diomaye ak Sonko yi ci journal bi jukki. Bokk na ci yaxanal, moo di rationalisation yi ñu santaane ci exonération yi. Bokk na it ci lu ñu sant Sénégal mu gën a améliorer collecte yi muy def jëmale ko ci ay recettes fiscales am. Magay Gay ak Mor Gassama di kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom xëy nañu di ci waxtaan ak waa L'Observateur, dem ca sax bay wax ne ñoom gëmuñu ne ak yokk dina am ci njëgu courant bi li ñu bari di ragal ak di njoxto ba ak yokk am jëm ci wàllu fiscalité yi. Journal bi di La Tribune moom neneen la gisee ci li waa FMI wax ci ëllëgu koom-koomu Sénégal. Journal bi nee nañu waa FMI nee nañ Sénégal doxul, le Sénégal va mal. Li tax ba ñu wax ko, nee nañu mooy inflation globale ak doxin wu yeex wi ci am, ak it li ñu seetlu ñoom waa FMI ci lu jëm ci lu ñu naan dette de l'administration centrale. Le mandat nañu moom kay Diomaye ak Sonko am nañu lu ñu mortal combat. Li laaj ak mortal combat dëgg guddi yu ñu toll, le mandat nee nañu mooy économie réew mi, ndax li ci waa FMI gis dalul am xel. Ci jamono jooju, journal Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk bor bu toll ci 8125 milliards bu réewum Sénégal war a tàmbalee fay déwén ak jàmm. Fa jàmm jeex bés bi le jour nee nañu mooy ci contrat bi dox diggante ASER ak waa AEE Power EPC di ab société espagnole. ARCOP di autorité de régulation de la commande publique, yéenekaay bi nee nañu dugg nañu ci ngir régler coow li. AEE Power Sénégal gi ñu xañ marché bi jox koy espagnol ñoo dem sisir ARCOP, ba tax waa ARCOP ne waa ASER nañu ko yót protocole de renégociation bi waral coow leeg mbambuli. Jean-Michel Sène, directeur général bu ASER mi def yi fii Tribune nee nañu ci ay tànkam la ARCOP nekk. La Sénégal ne ko moo taxit moom jiital ASER li autorité de régulation de la commande publique jox na ko demande d'explication. Journal Source A mi xëye moom it coow li ci xëtamu njëkk, li mu ci gis mooy AEE Power Sénégal am nañu seen ndam lu njëkk ci kaw ASER. Fa mu ko teg ba bind ko moom journal Source A joxe na ci ay leeral yu bari ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk L'Observateur, ay xibaar yu jëm ci ni ñu dundee guddi gàmmu ci dëkk diine yu bari yi ci réew mi, mu di ca Tiwaawoon, di ca Medina Baye, di ca Touba, Yoff ak ca Thiénaba. Ci cérémonie officielle bu gàmmu Medina Baye bi, ministre intérieur Jean-Baptiste Tine ma fa teewaloon gouvernement bi, yéenekaay bi nañu sàkku na ci xalifa bi mu wax ak ndaw yi réew mi ngir ñu teg fi suuf mbëkk mi mu di immigration clandestine. L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne xalifa général bu Thiénaba di Serigne Assane Seck moom it àdduna ci kàddu yi mu yëkkati ci guddi gàmmu gi. Kilifa diine geneen gu ci wax, yéenekaay bi nee nañu mooy Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, sàkku na ci état bi ñu wut saafara ci xew di mu di immigration clandestine, wutit saafara ci délinquance gi ñu gis ci réew mi. Vox Populi di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy jikko yeeg ni ñu tàmbalee yàqu jamono ji ci réew mi ak ni ñuy lawe. Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi sàkku ñu sàkk ci pexe, ndax gis na ne bu ñu ko seetaani du jëme Sénégal fu baax. Kilifa diine geneen gu yéenekaay yi xëy ay kàddu yu mu yëkkati ci gàmmu ren gi mooy Serigne Moustapha Sy, responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty. Lise ko nañu ay kàddoom moom Serigne Moustapha ci Ousmane Sonko ci la ko jëme. Serigne Moustapha nee na Ousmane Sonko na xam ne man duma ku ñuy chantage, ku ñu chantageatul doo ñu chantage. Mu ne gis na ne bi ñu jotee pouvoir bi ba tey dafa mel ne dañu ñuy gannaawal di ñu snobé, te loolee warul, ndax moom Ousmane Sonko bu dundee ba tey ginnaaw Yàlla taxawaayam la moom Serigne Moustapha. Waaye nag mi ngi koy xaar ci élection législative yi ñu jëm. Lu jëm ci yooyu la élection législative, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel tëral nañu ni ñu ko war a doxale, mu di les règles du jeu. Nee nañu élection yi parrainage du ci am, caution bi dañu koy bàyyi ci 10 million ak yi mu ne woon. Dakar Times nañu ak lu ci mën di am, ñi ci pouvoir bi nañu waajal seen bopp te xam ne yëf yi du yombe noonu. Yéenekaay bi nañu am na lu mat 50 parti politique ak ñaar yu fas yéene boolo boole seen doole tuddee seen bopp ATEL, mu di Alliance de la transparence des élections. Élection législative yi ak ni mu nar a demee ci réew mi, journal L'Info gis na ne bu sottee pouvoir bi la nar a avantage. Nar nañu ci gis ay liste yu bari ndax parrainage amul, boole ceeki délai bi mu di 17 ci weeru novembre gi ñu jàpp élection yi. Délai bi gàtt na gàtt goo xam ne waajal ko du yomb ci ñi fare ci opposition bi, ndax ku ne xam ne ne suubu ci élection Dafay laaj nga waajal ko ak sa teeyu bakkan. Bakkan yu bari yi rot ci réew mi ci accident dellu si ne ci yéenekaay ñu xëyandol. Bokk ci journal Source A mi xëy di ñu wax ne ci diirub 2 fan, maanaam 48 heures, 10 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci accident ci diggante Mbàkke, Taïf, Ndangalma ak Matam. Le Public yéenekaay nañu 11 doomi aadama ñoo faatu ci réew mi ci 48 heures ci diggante Fuuta, Ndakaaru, Bawal ak Casamance. Ñii ci accident la ñu ñàkkee seen bakkan, ñi ci des ci agression, ñeneen ñi ci ay xeexoo. Ba tax Le Public gis ne réew mi li fiy tuuru ci deret jamono ji jéggi na dayo. Deret, L'Observateur nee nañu noonee la manqué ci Centre national transfusion sanguine. Yéenekaay bi jot li ñu woote bu bàyyeekoo ci professeur Saliou Diop mu jiite Centre national transfusion sanguine, muy sàkku ci askan wi ku ko mën nga dem may deret, ndax mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne li ñu desee ci deret mënut a tenir lu weesu 3 fan.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 waxtu yeeg RFM. Ngir xeex ak ger ak luubal koppar askan wi moo waral kuréel gii nu taxawal ay magistrat seq que ñu duppe ko pôle judiciaire financier. Ñoom ñooñee ne ay magistrat tey jii la leen ministre bi ñu dénk wàllu yoon di dalal, maanaam installé ci kanam tuuti lay doon ca ministère am. Forum civil rafetlu ko bu baax, kuréel gu ni mel lu baax la. Ñoom Forum civil bokk ci mbootaay yi ko doon sàkku ci réew mi, waaye ñu ngay artu ngir mu bañ a doon ngànnaayu xeex ak sa non politique. Xibaar yi bokk na ci yoon yi, tali yi, accident yu bari yeeg bakkan yi ciy rot waral waa Ndangalma fas yéene amal bëccëgu ñaan ci ay bés bi. Ñu fàttali ne ca dig-digal boobee rek ci lu yees weer daanaka 20 bakkan rot na ci ay accident. Amady moo nekkoon ci technique bi, Amady Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Digital geeg May sa Mbay naka doon yéen ñu doon teewlu xibaar yi 8 heures yeeg RFM. Ngeen baal ma du ma yëkkati jotaay gi ci jaale wu ma sama bopp, jaale waa Sénégal, El Hadj Tall Ngol Ngol bu 2STV, ndax Sénégal yëpp diaspora bi xamoon nañu cofeel gu mu ëmbal. Ñu koy ñaanal suñu borom xarikal jana, di ko jaale njaboot gi moom El Hadj Tall Ngol Ngol, di ko jaal waa 2STV, njiit la El Hadj Ndiaye, soxna Mariam ak Haj Bekay Mbaye, toute l'équipe, Abdou Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaal, di ñaan suñu borom xarikal jana moom El Hadj Tall Ngol Ngol, yàggal liggéeyal réewum, yàggal liggéeyal Sénégal. Bi muy sumb congé bi rek ñu ngi waxtaan di tàggatoo, ku ne woon bu may ñëw tey ci ndorteel yi dañu koy jaale. Yàlla rek ay buur. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñeendoog jàmm.